على استغال بفرود وسنن. سكرته لأنه قد ساخني لوطني به نفى ما أنفني. وهذا لي.
أعوذ بكلمات الله التامة من شر ما خلق. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله الذي جعلنا خير أمة أخرجت للناس، والصلاة والسلام على نبي الهدى والرحمة سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وخديمه ومن تبعه بإحسان إلى يوم الدين. بسم الله الرحمن الرحيم. Barke Cheikhul Khadim. Jërëjëf Serigne Touba. Est-ce que Serigne Touba borom Touba moroomantewul. Bokki jullit yi, bokki taalibe yi, noo ngi leen di nuyu yéen ñëpp, kenn ku ci nekk noo ngi lay fekk fi nga nekk ci sunu làmmiñ ak sunu xol, di leen nuyu, di la ziyaare ci bisub àjjuma ji, di jële nuyoo bi fii ci Touba Mbakke Almahrousa. Képp ku war a jàkkaarloog noonu nag ci waxtaan wii tey jii wala bu liy jàllee, noo ngi lay tàllal loxo di la balu àq ngir jëmmi Serigne Touba. Képp ku nu ameel àq, jégal na la ngir jëmmi Serigne Touba. Di jégalu Yàlla sunu borom ci sunu làmmiñ, di ko ñaan, di ñaanal leen ñëpp Yàlla jégal nu ci yërmandeem, di ko santit ci boole gi nu boole ak Serigne Touba, di ko ñaan nag ci xéwalam yu bari yi ak lépp, waaye di jiital ci ñaan gi rek Cheikh Mouhamadou Mountakha, yàlla na ko Yàlla may ak wér, yàlla na ko may fan wu gudd, yàlla na ko defal tawféexam ji nga xam ne kum ko defal dootoo soxlaati dara. Yàlla na ko defal tawféexal ko ba lim bëgg a liggéey lislaam ci toolu lislaam bi mu liggéeyal ko Sëñ Tuubaa, sunu borom defal ko Cheikh Mouhamadou Mountakha, nu ànd koog moom te daje ci ngërëmul sëriñ bi. Bokk yi, kon tey jii ci ajjuma ji di tolloog 17 ci weeru rakkaat ji gàmmu ci atum 1442, 17 ci ajjuma ji tey ci Touba di rakkaat ji gàmmu, tolloog 1444 ba yonent bi gàddaayee Makka ba ñëw Madina ba léegi, di tolloog 1er janvier 2021, nu dikkaat nag ci seen jataay bii nuy jéem a nab na bi ngir laabiri ci sunu bopp ak képp ku yittewoo laabiriwu ci gën a dugg ci Serigne Touba, ngooy ci gëstu ko, xam ko, topp ko, yaakaar ko, doyloo ko ngir jëmmi Yàlla ak Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Xam ngeen nag àjjuma ji nu weesu, Yàlla dogal na defuñu woon émission bi, muy jataay bi, muy jataayub Saxum Touba, te nu nekkoon ci juróom-ñaareelu émission bi ci yoonu gànnaar bi Serigne Touba demoon gànnaar. Nga xam ni kon benn émission rek moo ci des, moo eggul woon. Loolu nag li ko waral mooy du sunu soxla si bopp, da di yi nga xam ni moom lañ sémb yépp day am lu ñuy wax priorité yu gën a jàmp. Su Yàlla dogalee nag jataay yu ñuy def ak yéen, muy jataayu Murid Saadix wala Saxum Touba mi àjjuma, mu daje ak loo xam ni loola da koo gën a jàmp te jëm ci liggéeyub sëriñ bi, nu dem def loola ba noppi, ajjuma joojee ñu teg fi ba weesu woon. Loolu day faral di am, nu bëgg ngeen miin ko te tàmm ko ba ajjuma ju nekk, su nekkul direct rek ni tey jii wala gisuñ ñu def émission bi, ñu tegaat beneen, ñu xam ni dañoo nekk ci waar wi ci meneen mbir moo xam ne itam day yitteel yoonu murid rek, yitteel lislaam. Loolu rek a taxoon. Moo tax talaata ji nu weesu defuñu jotaayu Murid Saadix, dañoo tegaat ba ko jiitu woon. Ajjuma ji nu weesu itam dañaa tegaatoon juróom-benneelu émission bi. Waaye ñu sant Yàlla nag, ci lañ nekkoon bu baax a baax, di ñaan suñu borom nangul nu ten bokk tuyaaba ja ca liggéey bi ñu doon liggéeyal Serigne Touba. Ginnaaw loolu, kon tey mën nañ ni mooy bi mujj ci li jëm ci gànnaar, ndax sëriñ bi dugg na biir Sénégal, loolu xam nañ ko. Waaye ngir waxtaan wi tëju des na li mu des nag, loolu la ñuy eggale, ndax xam ngeen ni Am na fu ma leen waxoon ci ginnaaw ni leen sëriñ bi jóge na Sénégal gaawu muy samedi, dellu Sénégal samedi, jóge war samedi bi Mauritanie. Waaye ngeen jéggal ma, bi muy jóge Mauritanie di ñëw Sénégal moom bisub àjjuma la tombeel, 19 ci weeru gàmmu. Fukki fan ak weeru àjjuma la jóge Mauritanie, 19 ci weeru gàmmu duggaat Sénégal, jóge xumaag dugg Sénégal ak sasin. Xam ngeen fi mu jaaroon itam, Dagana ak gaaya, leeraloon nan ko, duñ ci dellusiwaat. Am na rek lu ñu fàtte woon loo xam ne dañoo rëcc, ginnaaw bi ñu ko toppaatee nu war leen ko xamal. Mooy nu xamal leen bi mu jaaree gaaya, am na fa ku ñuy wax Serigne Mokhtar Sow. Jombul ay sëtam bu ñu seetaanee émission bi wala ku dëkk gaaya dana xam ni am na ku fa nekkoon ku tudd Serigne Mokhtar Sow di imaam ca gaaya, fekkoon ñuy tabax jumaa ca gaaya jamono yooyu. Bañ koy tabax nag, Yàlla dogal eggul woon. Bi sëriñ bi ñibbi nag, bi muy ñibbi si nag jaar gaaya yem ci la sëriñ Mokhtar Sow moomu ak mbooloo ma fa nekkoon, dem ci sëriñ bi nuyu ko, ni ko nun kat nin la dégg ak ginnaaw nii nga mel sa digg ak sa borom, dañoo bëggoon bala ngaa dem nga jiite nu ba noppi ñaanal nu ci sunu jumaa ji, saa yu eggee lu fi waay jaamu, lu fi nit jaamu ci Yàlla rek Yàlla nangul ko, nga ñaanal nu ba ku fi jaamu Yàlla lu mu fi jaamu rek Yàlla nangul ko. Sëriñ ba nangul leen loolu, jiitewu leen nag jullik farata, jullik yoor yoor la leen jiite ñaari rakka ca gaaya. Sëriñ Maxtaar Sow moomu doon imam ba. Sëñ bi nag soog faa jóge, xam ngeen li ma leen wax, daal dem Dagana nag. Bi mu demee Dagana nag, sëñ Ahmadou Tafsir Diop mu baax mu màgg moomee fekk na booba génn na àdduna, mooy wajuru sëriñ Mouhamad Lamine Diop Dagana moom sëñ Tuubaa mi ñëpp dégg te xol yëpp di sedd ci moom, ni ñu koy defee ci mag ñëpp. Sëñ Maxtar Tafsir moomu Ahmadou Diop wàccoon na liggéey. Sëriñ bi nag ci kóllëre gi ak baax gi jaar na ci xabru sëriñ Tafsir Ahmadou Diop boobu di wajur sëñ Mouhamad Lamine Diop Dagana, ziyaare ko ba noppi soo ko jàll Ndar. Waxoon nañ leen ko nag léegi, xam ngeen ni Ndar bi mu fi ñëwee am na ñu ni kër maam Cheikh Ibrahima Fall la dal, xam ngeen ni maam Cheikh Ibrahima àndoon ci yoon wi, am ñu ni keneen geneen kër la daloon. Waaye li wér moom nga xam ne kenn mënu koo dindi mooy ñetti fan yi ñu ko fa doon ganale moom maam Cheikh Ibrahima Fall moo ko doon ganale, moo yoroon gan ga ñetti fan yépp. Ci la jógee Ndar nag ci 1907, xam ngeen ni wax naa leen ko léegi, mi ngi jógee Ndar dugg saxaar jëm si Louga. Waaw, jóge Ndar dugg saxaar jëm si Louga. Bi mu egsee Louga nag mi ngi dal kër ku ñuy wax Alaaji Masamba Soxna Louga. Sëriñ bi bi mu duggee saxaar gi ba ñëw Louga, kër Alaaji Masamba Soxna la dal. Def na fa ab diir nag ci kër googu yi. Ba mu fa toogee tuuti mu wax ñi mu àndaloon jóge Mauritanie, jóge Gànnaar, taalibe yi, ni leen dem leen ngeen jiitu ma ci yéen Jolof. Ndax xam ngeen tubaab yi dañoo décrété ni ko bu ñëwee itam day nekk résidence surveillée. Léegi nag ci yéen Jolof lañ koy yóbbu, muy àll bu hostile ba jamono jii may wax yow, boo fa demee rek di nga xam ne jamono jooju ku leen noonu dañ fa dëkkaloo nit ci ab àll boo xam defuñu fa dara, foofu lañ ko doon yóbbu résidence surveillée. Te it defuñu fa mbaar, defuñu fa dara, dañ ñu ko rek foofu lañ lay yóbbu, daal di préciser fi muy war a dem, fi muy war a nekk, ñu ni barab sàngam lay war a nekk. Sëriñ bi nag biñ ko xamalee loolu, bi mu egsee Louga, bi mu daan jóge Louga la woo taalibe yi ñi mu àndaloon, dem leen jiitu ma ci yéen Jolof, ngeen defaral ma fa kër bala maa ñëw. Mag ñi daal di jiitu sëriñ bi, ñu àndoon ak moom jiitu ko ci yéen Jolof, daal di ko fay defaral kër, di ko defar kër ga. Kon bi mu jógee Louga mag ñi moom jiitu nañ ko di ko defaral kër ci yéen Jolof. Loolu itam boo ko dee xool ci wàllu nite, wax dëgg Yàlla, kuy exiler nit yor ko ci say loxo di ko surveiller mu nekk ci say yor, xanaa lu mu bon bon war nga ko wutal fu mu nekk, waaye defuñu ko. Waaye sëriñ bi damay leeral rek ci tubaab yi seenu mbon rek ak seenu waaw niñ mel rek, waaye loolu moom yitteeluñu sax, ndax ku ne xam na ni sëñ bi moom bu doon tabaxal leen ma kër mu jëm asamaan it balaa egg ñu tabax ko. Kon ñu jàll. Bi mu jógee Louga kon mag ñi jiitu ko ci yéen Jolof, mu daal di ñëw nag dëkk bu ñuy wax Ngaañax. Ngaañax nag mi ngi moom itam diggante Louga ak ci yéen Jolof. Ñi xam foofu yépp ku dégg waxtaan wi di nga ko xam. Ngaañax nag sëriñ bi nee nañ bi mu fa ñëwee ci bàmmeelu Abdallah Dieng la fanaan. Ku ñuy wax Abdallah Dieng ci bàmmeelam la fanaan. Loolu nag li ko waral dinaa leen ko leer léegi. Dañu wax ne Abdallah Dieng dafa nekkoon ku baax a baax a baax, ku àggoon ci boroomam.
Ba noppi nag waa dëkk ba, waa Ngaañax réere ko. Loolu nag yàgg na ci nit Yàlla ba jamono yii. Waaw, bari na nit Yàlla yoo xam ne danañ dëkk ci dëkk wala nekk ak nit ba jóge fi te duñ ko xam. Loolee nag tax na sëriñ bi moom bëgg koo ñaanal ak bëgg a ziyaare barab ba ak ñaanal ko ak it bëgg xool ko ci yërmande ji nafoolu waraa li muy jariñ jullit ji, maanaam di benn xeer nga jëm ci ñaari picc. Day ñaanal Abdallah Dieng, ziyaare barab bi, waaye lim ci jubluwaale maanaam xamalaale ñi fa dëkk ca Ngaañax nekk gi mu nekk di Yàlla ngir ñu mën a jariñ ci moom. Sëriñ bi fanaan fa, nee na sax ay kiimtaan feeñ na fa foofee ca Ngaañax ba mu fa fanaanee. Kon ginnaaw ba mu fa jógee nag la waa dëkk ba jóg nag fonk barab ba, fonk goo xam ne musuñu koo fonke noonu. Nga xam ne comme sëriñ bi feeñalal na leen maqaamam Abdallah Dieng moomu ak eggam eggoon ci boromam. Xool ko ci mbaax gi, du bàyyi dara lu baax fenn, lu ne rek yéene na ko jullit ñi, képp ku di jullit itam yéene na lu ne. Kon loolu mooy Ngaañax, sëriñ bi jóge na fa, foofu la war a jóge nag jàll. Kon beneen bi topp mooy mu jóge fa nag ci barabu Abdallah Dieng boobu, jóge Ngaañax daal dem fu ñuy wax Daaru Njaay. Sëriñ bi bi mu jógee Ngaañax Daaru Njaay la dem. Daaru Njaay nag am na ku fa nekkoon koo xam ni ku amu xam-xam, ku amoonu xam ci zahir ak batin. Bu ñu nee zahir ak batin, ku xam àdduna, yeewu lool, xam jamono lépp, ba noppi am xam-xamu baatin. Kooku kan la? Kenn ci magi sëriñ bi, muy sëriñ Daaru Asan Njaay. Bi sëriñ bi jógee Ngaañax, sëriñ Daaru Njaay la jaar ci daaru da kenn la woon ci borom xam-xam yi, di xam-xamu zahir ak baatin, ba noppi di taalibu Sëriñ Tuubaa bu jeex takk takk Sëriñ Tuubaa, muy sëriñ Daaru Asan Njaay. Sëriñ ba nag wax nañ ni foofee la jaar nag, daal di fay yendu fanaan fa, yendu fa fanaan fa. Sëriñ Daaru Asan Njaay it ma wax ci bala maa jàll, ñu xam ni Sëriñ Tuubaa defoon na ko imam ci Daaru Xuddus gii. Sëriñ Tuubaa faloon na ko imam ci Daaru Xuddus bi ñu daataan dem ci géej gi. Loolu it lu ma tax xam la. Waaw, kon bi sëriñ bi jógee fi nga xamante ni mooy Daaru Njaay, ma nga fanaani, xëyee fa dem Kokki. Kokki la dem. Bi mu demee Kokki, kan la fa fekk? Kokki lépp mi ngi jëm ci yéen, eggagul. Waxoon naa leen ni fu mu jaar naa leen ko wax. Bi mu ñëwee Kokki, mi ngi fa fekk ñu wax Cheikh Madou Maam Diop. Cheikh Madou Maam Diop. Loolu nag ñi nga xam ne ñoo bokk ci yoon wi cosaanoo ci xam lépp, boo nee Cheikh Madou Maam Diop rek mën nañoo eggale li ci des lépp. Waaye ñi mujjee juddu ak ñi nga xam ne xamuñu ko, Cheikh Madou Maam Diop ku ko xamul itam war ngaa dégg Cheikh Mouhamadul Bachir, way juru sëñ Muntaxa mi. Cheikh Madou Maam Diop moom mooy way juru soxna Faati Madou Maam mu tedd ma. Soxna Faati Madou Maam mu tedd ma, Cheikh Madou Maam Diop mooy way juram. Bokkoon na ci waa kër sëriñ bi, mooy way juru sëriñ Bachiru Mbàkke. Sëriñ Bachiru Mbàkke mooy way juru sëriñ Muntaxa mi. Kon foofee ca Kokki, sëriñ bi bi mu jógee gànnaar jaar na fa, ku baax kooku la fa fekk, muy way juru soxna Fatima du Maam. Loolu yaakaar naa ni war naa leer ñëpp. Bi mu jógee Kokki, fan la jaaraat? Bi mu daataan egg ci yéen, am na dëkk bu ñuy wax Doriga. Doriga, dëkk bi noonu la Doriga, ci diggante Louga ak Thiène. Doriga nag am na keneen ku mu fa fekk, foofu la wàcc ci moom. Fu ci nekk rek dafay fanaan yendu fa. Ba mu xëyee Kokki, mi ngi dem Doriga. Doriga ma nga fa fekk ku ñuy wax Cheikh Madoune Samba Diop. Cheikh Madoune Samba Diop, loolu itam ku ko xamul, ku xamul Cheikh Madoune Samba Diop, di nga dégg soxna Mbéye wala soxna Tuuti, ñoom ñëpp mooy seen waajur, soxna Mbéye ak soxna Tuuti Diop. Soxna Mbéye nag mooy waajuru Cheikh Mouhamadou Mourtada Mbacké, caatum Serigne Touba. Soxna Tuuti mooy waajuru soxna Muslim Mbacké moom Serigne Touba. Ñoom ñëpp di njabootu Cheikh Madoune Samba Diop. Foofee ca Doriga fa la sëriñ ba yendu, fa la sëriñ ba yendu fanaan fa soog a dem. Ba mu jógee Doriga nag, ma nga dem dëkk bu ñuy wax Kër Basin. Ba tey eggagul ci yéen. Kër Basin ma nga fa fekk ñu wax sëriñ Mouhamadou Aminata Diop, sëriñ Mouhamadou Aminata Xumma Diop, sëriñ Mouhamadou Aminata Xumma Diop. Moom nag mooy wayjuru soxna Aminata Jobbe, soxna Aminata Jobbe. Loolu nag ku xam ci yoon murit wala ñiy gëstu ci histoire Da ngay daal di xam ni am na lu mu bokk ak sëñ Mahamadoon Jobbe moom sëñ Masamba. Waaw, kon sëñ Mouhamad Aminata Xuma rek lañ bëggoon a xam ni daal ba sëriñ bi jaaree Kër Basin foofu la fanaan yendu fa. Ba mu fa jógee nag soog a jàll nag jëm egg ci yéen Jolof fi ko tubaab yi waroon a dëkkal. Mu nga fa àgg dibéer, mooy dimanche 6 fan ci rakk ji gàmmu, tolloog 24 mois 1907, mooy 20 fan ci weeru avril ci 1907 la egsi ci yéen Jolof. Fekk na mag ñam yebaloon defar nañ kër ga ba noppi toog di ko nekk. Mu daal di egsi nag sañc kër gi, daal di koy wutalu tur. Xam nga Sëriñ Tuubaa kër gu mu sanc wutal dalaw tur. Bi mu sancee kër gi nag tudde ko Daaru Rahmaan, Daaru Rahmaan muy këru Yàlla mii xéewal bindeef yi ci àdduna. Rahmaan mooy Yàlla, Rahmaan nag li mu tekk mooy kii xéewal bindeef yi ci àdduna, muy këru Yàlla kon Daaru Rahmaan. Nee nañ nag am na fa 2 at, ñenn ñi nee nañ am na fa 3 fan ci kër googu ci yéen Daaru Rahmaan. Waaye daal lu mën a xew nekk na fa ba 1327, muy ci gàddaay gi 1327, mu nekk fa ci kër googu 2 at yooyu wala 3 at, daal di sancal boppam nag geneen kër ca wet ga. Kër gi mu sancaat nag nee nañ diggam ak Daaru Rahmaan mat na kilomètre wala jege na ko, mu sancaat ko. Ba mu ko sancee nag da ko wutal tur, tudde ko Daaru Quddus. Daarul Quddus, Daaru Rahmaan mooy kër ga mag ñi jiitu woon defar ko. Kër gii mu sanc lu itam defarluwaat ko, moo tudd Daaru Quddus. Waaw, mat na kilomètre la ko soree wala lu toll. Léegi nag nan laaj lan moo tax kon mu sanc Daaru Quddus, ndax amoon na Daaru Rahmaan fa la nekkoon. Ñii dem ci yéen sax man dem naa fa ba def ci ay gëstu. Booba sëñ su ma juumul sëñ Fallou Assa Dieye moo fa nekkoon, yàlla na Yàlla yokki leeram. Def naa fay gëstu yàgg na lool ba bind ci journal La Voix de Touba, def ci lépp. Boo fa demee di nga fa fekk fuur boo xam ni sëriñ bi ci boppam moo ci doon lakkal mburu boppam. Fuur ba ma ngi ci biir ci yéen ba léegi ma nga fa. Daaru Rahmaan nag bi mu ko sancee jóge fa sancaat Daaru Xuddus. Lan moo waral mu sanc Daaru Xuddus? Maanaam mbooloo mi ko doon fekk ci Daaru Rahmaan dañoo baree baree bare ba kër ga di xat, ba sëñ bi amatul jot, maanaam nu mu mën a jaamoo Yàlla ni mu ko bëggee, ndax mbooloo mu bari mi jóge fu ne ci Sénégal di ko fekk foofu ak kër ga nam mel. Looloo taxoon sëriñ bi jóge fa sanc Daaru Xuddus. Mag nee na kër googu mu sanc bu Daaru Xuddus, ñu néew ci mag ñi ñoo ko daan fekk foofa. Foofu moom xam ngeen sëriñ bi moom yaakaar naa su ma soriwul di leeral kuy topp histoire Sëriñ Tuubaa, loolu aadaam la. Mbàkke Bawol bi mu fi nekkee jekki-jekki ak dëkk bi xaw a kii, mu jóge fi dem Daaru Salaam ngir bëgg a wéet. Jekki-jekki nit ñi xaw Daaru Salaam, mu jóge fa ñëw Tuubaa. Loolu moom aada sëriñ bi la. Loolu nag li mu lay tegtal rek mooy soxlawul dara, moom Yàlla rek ko yitteel. Li mu bëgg it mooy li Yàlla la bëgg am, li mu am, li mu bëgg la bëgg am ci Yàlla ba mën a xeetli jaam ñi. Loolu tax kon du mën a nekk ak jaam ñi guddeeg bëccëg, ndax jaam ñi mooy kuy dëkk ak ñoom nekk ak guddeeg bëccëg rek sa digg ak sa borom am na ci loo xam ne doo ci mën a egg, rawatina nag ku mel ni Serigne Touba. Kon loolu moo tax mu sanc Daaru Xuddus googu ma leen wax ci biir ci yéen, muy ñaari kër, Daaru Rahman ak Daaru Xuddus. Loolu kon ñu bàyyi ci xel baax. Xam ngeen ni ci yéen itam di ci dellu si beneen yoon, soxna Faati Isa way juru maam Thierno Birahim foofu lañ ko denc. Am na ñeneen ñu ñu fa denc. Ginnaaw loolu kon am na nag xew-xew buy bëgg a xew, mooy bala ñoo jóge ci yéen, lan moo taxoon tubaab yi yóbbu ko ci yéen biñ ko jógee lay gànnaar? Maanaam ñoom saa su nekk bëgg nañ muy soree ak nit ñi, bëgguñu muy jege nit ñi, nit ñi di ko jege. Ndax ba léegi seen xel musta dal mukk ci ni Serigne Touba du riposte, du fayu luñ ko defoon. Mus seen xel musu see dal. Duñ bëgg day jàpp nañ ni fu mu nekk bu mbooloo ma baree di baree bare ba li mu bëgg mu stratégie bi mu bëgg a tëral mën na leen a songi. Ndax xam ngeen Daaru Rahman gi, Daaru Manaan gi Touba lu mel noonu moo taxoon jële ko fi. Ñu ni ko ñu ngi mi ngi préparé yor ay ngànnaay, mi ngi dajal ay nit. Moo tax fu mu nekk ñoom dañuy bëgg te duñ nangu boo nekk ak mbooloo. Biñ koy yóbbu Daaru, biñ koy yóbbu ci yéen Jolof nag, booba Buuna Njaay buur ba Jolof moo fa nekk. Buuna ñoom lañ joxoon ordre, jox ko ndigal ni ko Lépp loo man, li ñu lay jox ordre mooy 50 nit, 50 personnes. Lu ëpp 50 personnes bu ñu nekk ak moom ci biir ci yéen, 50 nit bu mu ko ëpp. Ni ko nag boo mënee nag fexe sax ba 50 yi wàññeeku moo gën, waaye 50 yi moom bu mu ko ëpp, lu ñu bari bari bu mu ko ëpp. Léegi nag foofu amoon na jafe-jafe, ndax Buuna daan na utiliser force am ak i dagam ñi mu àndal ak ñëpp. Te mag ñi ñoom ñoo nettali histoire bi ni mu demee, mooy lépp luy xeetu gàllankoor, lépp luy xeetu toroxal, lépp luy xeetu doyadal, dóor ba ci dóor ba noppi boole ci mag ñi fu ne lañ daan jóge di fekk sëñ bi ci yéen, liñ daan yóbbu ci àddiya dañ koy nangu ci yoon wi. Dañuy nangu li nga yor ba noppi dëpp la nga dellu, détourné la nga dellu fa nga jële woon. Loolu moo nekkoon ci yéen mag ñu bari. Waaye nag li ci yéeme mooy mag ñi lu ñu dóor dóor dóor, lu ñu toroxal toroxal toroxal, lu ñu mën a def, lu du tee bu ñu noppee waajaat demaat, yégaluñ ko seen yaram. Loolu moo xewoon ci yéen Jolof gii. Buuna nag moom la tubaab yi joxoon loolu ndigal, mu wut nag ci ñi nga xam ni ñoñom lañ. Am na ci koo xam dama leen di jox léegi réseau preuve yu leer nañ ci loolu. Foofu it dinaa ci leeral bu ma jeexalee ci lii. Booba mi ngi tudd Maxeet, jaraafu buura la woon, jaraafu buuna la woon Maxeet. Maxeet moomu ci ñi buuna yilifoon la bokkoon, di ko jox ordre. Maxeet nag soxoroon na coxor goo xam ni xeetu gàllankoor lu ne def na ko taalibe yi. Mag ñi daan dem lu ne daj na ko, dóor, nangu li nga yor, toroxal la, doyadal la. Waaye mag ñi kuñ ci def loolu rek nga waajaat dellu. Ma jox leen ci benn misaal léegi. Am na ku ñuy wax Serigne Jaaji Ndaw, ñi dëkk Tuubaa. Serigne Jaaji Ndaw Jolof la dëkkoon, ab baykat la woon, mais da doon yaxantuwaale di commerce. Am na dara. Sëñ Jaaji Ndaw, sëñ Jaaji Ndaw moom mooy wéy juru Serigne Youssou Ndaw. Youssou Ndaw nag ku ko xamul, yéen ñii seetaan xëy na du ko xam, waaye nun ñu wax leen ko, moo daan nodd ci jumaa yi Tuubaa ji. Sëñ Youssou Ndaw moo daan nodd ci jumaa yi Tuubaa ji, daan na ci nodd. Youssou Ndaw moom nag way juróom nee na ko moom daan na jël ay cere ak i sànqal ak i lu ne di ko sëf ci ay giléem di yóbbu ci yéen, mais dañ koy dogale. Am na ñoo xam ne xëy na duñ leen mën a def leen, waaye dinañ leen toroxal, doyadal leen, dëpp leen ñu dellu. Nee na waaye saa yu ñu ko defee rek mu delluwaat waajaat awaat ci yoon wi ba keroog muy mën a egg. Sëñ Jaaji Ndaw def nañ ko loolu. Way juru sëriñ Youssou Ndaw mi daan nodd ci jumaa ji, Jolof la jóge woon këram di dem di fekk sëriñ bi ci yéen Jolof ak ñeneen ñu mel ni moom ñoo xam ni histoire ñëpp xam nañ ko. Loolu nag am na loo xam ni men indi na ci benn firnde ku ñuy wax sëriñ Moulay Bousso. Sëñ Moulay Bousso men dëkk Gere fii Touba, nee na am na benn naar boo xam ni mi ngi woon ci yéen ci sëriñ bi, ndax bu leen fàtte ni sëriñ bi ay taalibe naar la am ak lu ne. Naar boobu nag demoon na ba ni ñu doon duma, ni ñu daan toroxale taalibe yi, di leen duma, di leen doyadal, di leen lu ne ci yoon bu ñuy ñëw ci sëñ Tuubaa. Naar bi demoon na ba mbir mi metti na ko ba mu def ay ñaari bayit di ñaan Yàlla ngir mu woyefal loolu. Mokkaluñu wenn wi rek, benn bayit wi lañ yor, bayit wi nga xam ne naar bi wax na ko mooy: yaa rabbana yaa dal bilaadi yaa muxiit xol baynana wa bayna abdika ma xeet. Xam nga naar boobu moom xaw naa tuskare, kon xam nga ni metti woon na. Yaa rabbana yaa dal bilaadi yaa muxiit xol baynana wa bayna abdika ma xeet. Lu naar bi ñaan foofu, yow Yàlla mi moom adduna sépp ba noppi peeg lépp nekk fu ne, noo ngi lay ñaan nga dox suñu diggante ak sa jaam bi ñuy wax Maxeet ngir coxor gum soxoroon ak dóor gum doon dóor ñi dem Sëñ Tuubaa. Loolu benn bayit la ci naar bi nga xam ne nekkoon na ci yéen ngir metti gu mbir mi taroon. Loolu kon mooy li sëriñ bi nekkee woon foofu ci yéen, ci bi nga xam ne rek jóge nañ gànnaar, ndax histoire ci yéen moom ëpp na loolu. Loolu nag bi mu jàllee am na leen lu topp, mooy date bi laa leen di jox, muy ci jamono yi nga xam ne sëriñ bi nekk na ci yéen. Tubaab yi li doon seen jafe-jafe mooy nanguwuñ, te mbir mi ëppoon na seen loxo, ndax 50 personnes moom ëppoon na ko. Li daan ñëw ci sëñ bi ak fu ne, jóge Jolof, jóge Kajoor, jóge Saalum, jóge fu ne di ñëw sëriñ bi, ba tey mi ngi leen di jaaxal. Ñu ne nag léegi nañ ko fa jëlee nag indi ko Njaareem Jurbel. Te loolu bu ñu demee ba egg ci waxtu woowu, bu ci kanamee ngeen dinu topp ak Saxum Tuubaa, bu ñuy ñëw Njaareem dina leen leer bu soobee Yàlla lan moo dëgg dëgg mbir mi, lan moo waraloon. Waaye ñoom liñ jaaxle woon daal mooy mbooloo mi koy fekk ci yéen, te ñoom bëgguñu sëriñ bi nekk ak mbooloo, te foofu it xaw naa sori, mënees dafaa def ay plan ci si liñ yaakaar ñoom. Ci lañ jëlee nag décision Ci ajjuma, am na ñu ni gaaw 14, am na ñu ne ajjuma, am ñu ne gaaw, waaye 14 daal lay tollool. Mi ngi tolloog le 15 janvier 1912, le 15 janvier 1912, waaw, di tolloog ajjuma 14 ci weeru muharram ci l'assasine. Moom lañ nag jël nag décision ngir yóbbu ko sëriñ bi njaareem, jële ko ci yéen indi ko njaareem. Foofu nag ndekete ñoom boobu xamuñu li ñuy def, mooy loolu nga xam ni moom la sëriñ bi bind di wax ni raamu masiri ila Jurbel lada lasasin law aayenoo sirrama fi sayri ma raamu assayru mawtun ala man naazau wa adan wa innahu liya ibqaun wa ikraamu. Cey mu ni ñoom day jël nañ décret, xalaat nañ, maanaam jël nañ décision nam maa jële fii yóbbu ma Jurbel njaareem. Waaye cey bu ñu xamoon ci dem gi njaareem li may jural, dem gi may dem njaareem mooy seenu fay définitivement ñoom ci Sénégal, mooy seenu jeexal moom li ñu doon wut lépp, mooy seenu toroxte, mooy seenu ñàkk. Man nag dem gi may dem njaareem ibqaun wa ikraam, maanaam mooy sama des, sama mbir di jolli ba faw, mooy sama teraanga, mooy tedd ngi ci fal li ma doon wut ci Yàlla itam foofu laa ci jote nag. Loolu nag bu ñu demee ba waxtu wu ñuy dem ci mbirum njaareem dina leen leer. Mën naa ci indi nag tuuti rek. Mooy lan? Mooy kañ la Sëñ Tuubaa tàmbalee màggal? Sëñ bi fan la màggale? Màggalewul Jeewal, màggalewul Gànnaar, màggalewul Gabon, màggalewul Mbàkke Bari, màggalewul Ceen. Màggal gi mu njëkk a def njaareem la ko defee. Kon mooy wane ni ci bis boobu mu màggal lu itam ci la wax ni ci la jote li mu doon wax. Kon la mu leen waxoon ni leen ci laay jote li may wut lépp, kon léegi leer na foofu. Màggal la jëkk, njaareem la jëkk màggale. Kon bokk yi, yaakaar naa ni lii mooy li nga xam ne moo dikkoon ci wàllu gànnaar. Noo ngi ñaan Yàlla nag ban tàmbalee émission bi ba léegi, muy tukkib gànnaar bi bu jëkk ba ba ci bu mujj bii, mi ngi ci YouTube bi, Saxum Touba l'officiel. Ku ko bëgg di topp mën koy xoole. Beneen bi ci des mi ngi ci site internet bi, muy le miroir du mouridisme, seetub murid yi, muy saxumtouba.net. Yooyu yëpp mi ngi foofu. Kon nag ku ko bëgg a topp mën nga ko toppi foofu. Waaye nag gànnaar ji des na. Des gi nag du sëñ ba dafaa nekk, da di naar ya mu nekkaloon gànnaar te bàyyi leen fa, tàggoog ñoom ñibbisi. Am na lu ñu jàppee nekk sëñ Tuubaa ak sëñ Tuubaa, am na lu ñu jàngee ci moom, am na lu ñu gisee ci moom. Waaye nit boo yàggee ak moom il faut nga am loo. Léegi nag nan lañ gis sëñ Tuubaa ñoom? Ñoom nan lañ gisee sëñ Tuubaa, nan lañ ko observé? Loolu nag incha allahu rabbi ak leneen li ci topp muy waaj ji départ ci yéen jóge fa, incha allahu rabbi àjjuma jiinu jëm na ngeen nu ci ne gëndiku. Buñ fi Yàlla bàyyi nun ñëpp, Yàlla nañ fi Yàlla bàyyi nu fekkee ko jàmm. Naar yi nag ku ci nekk yemoo ci wax, yemoo mais da ngaa bind bàyyi fi. Ñi ci gën a siiw nag am na ñeneen ñoo xam ne mosu leen leen di dégg, danañ ci ñëw àjjuma ji di ñëw. Waaye ma tudd ci ñaar rek wala kenn, Cheikh Sidiya Baba mi nga xam ni moom la tubaab yi waxtaanaloon ba jubóog moom ngir mu ànd ak sëñ bi dem, ba noppi nax ko ci biir ni ko boo demee taalibe yi ko yaakaar danañ xàcc jébbalu ci yow, danañ ànd ak yow, loolu sa avantage. Cheikh Sidiya Baba moom lañ boolee nag sëriñ bi mu dem gànnaar. Xam ngeen ni bañ demee mujj nañ tàqali ko ci mer moom mere sëriñ bi. Ginnaaw ba itam dem na ba fa mu nekkoon ay jafe-jafe di ko fa fekk, saa yu tàggoog sëriñ bi di am ay jafe-jafe, ba mujj mu ñëw bu sëriñ bi ba Maroc sëriñ bi, maanaam jubóog sëriñ bi. Cheikh Sidiya Baba moomee nag am na lu mu bind ginnaaw bi mu dundee ak sëñ bi loolu yëpp. Cheikh Sidiya Baba, Cheikh Saadu Abihi, sëtu bi Yonent bi sallallahu alayhi wasallam, am na lu mu bind. Am na ñeneen ak ñeneen ak ñeneen. Incha allahu ajjuma bu noppee ci ñooñu nag seen impression niñ gisee sëñ bi ba pare nag, ci la ñuy dugg nag ci sëñ bi ni mu déparé ci yéen ak fi mu jaar, dëkk yi mu jaar yépp, ak bi muy rombaat Touba ba jëm njaareem. Ci la ñuy ñëw nag ci nekkuk sëriñ bi ci biir njaareem ci 15 at, pendant 15 ans, jour par jour, heure par heure, minute par minute. Incha allahu rabbi 15 at yi mu nekk njaareem nan la fa nekke woon ba bi ko fay yonente bi sallallahu alayhi wasallam di fekk di nekk ak moom ci benn néeg pendant 15 jours. Incha allahu rabbi ci Saxum Touba, le miroir du mouridisme. Bu loolu jàllee Ma wax ci benn bayit rek ci Seex Sidé Baba li mu wax. Moom bi muy wax sëriñ bi, benn bayit bi dafa neex ba nga xam ne dañu ko ayaamukum indana sofwun bila kadarin takaadu tuxsabu lam tuxsab min al umri. Waaw, boo déggul arab sax xam nga lii neex na. Waaw, ayaamukum indana sofwun bila kadarin takaadu tuxsabu lam tuxsab min al umri. Nee na ko hee Sëriñ Tuubaa Cheikh Sidi Baba, sa nekk gi nga nekkoon ci noonu, sa jour yii nga fi nekk, ay bis sax la ko jàppe moom. Waaw, ayaamukum néewul ay ana, xam nga kon mbir ma daa tuuti ci moom ba noppi, ndax mënoon na ni sanawaatukum, waaye ayaamukum bis yi nga fi nekk, mënoon na ni at yi nga fi nekk, ndax ay at la fa nekk, waaye ayaamukum moom gàtt na ci moom ba tudd na ko far ay bis. Loolu mën nga ko déggee ci wax bi, ayaamukum indana, bis yi nga nekk ak nun dey dara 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 nëxu ci, neex na neexit woo xam ni takkaatu tuux sabu des na ko jéem a lim sax, di ko jéem a wañ, waaye mënusu koo xam sax. Waaw, mënusu ko waññi. Waaw, ku ko doon jéem a kii konte itam mënoo ko xam, xëy na day gàtt, daa gàtt ci moom, daa gàtt ci moom ci gàttal daal. Kon nee ko loolu wenn benn bayit la rek, dinaa dikk nag ci li ci topp ci ay bayit ak yeneen naar ya lañ wax. Waaw, ndax dem nañ ba naan ko nañ dem ba àjjuma daal, incha allahu rabbi, nañ dem ba àjjuma. Kon mbokk yi, noo ngi leen di gërëm, di leen sant, di jégg lu baax, ndax xam nañu àjjuma bi weesu bari nañu téléphone yu baree baree bari jokkoo ak ñun, ñenn ñi yaakaar ni xëy na dañoo nekk wàll yooyu yëpp, waaye du dara, nekkoon ci rek liggéeyu sëriñ bi ci weneen waar rek. Alhamdulilah rabbil alamin. Kon nag émission baa ngoogu, ñu bëgg leen xamalaale ci biir itam ni incha allahu rabbi ni ngeen ko gisee, sëriñ Maxtaar Mbuub di day dikk ak yéen ci démb ak tey, muy silatu rahim, jokk bokk. Waaw, ni ko def sëñ Habib Gaye, ñu koy gërëm bu baax ci njàngaleem Laxdari yu mi. Kenn ku ne yaakaar naa ni loolu ñuy wax gis sa bopp, yaa ngi ci gis ba gisaale ci leneen ci njàngaleem Laxdari yu mu am solo bi. Sëriñ Mor Touré, wax dëgg Yàlla liggéey bi sell na, ndax dépassé na sax xëy na niveau journaliste par rapport ak mën nañ ko jàppee éducation sax. Kon ñu ngi la ciy gërëm bu baax a baax. Bokk yi ci nekk yépp, wàllu régie bi moom damay tudd Sëriñ Mouride Dia rek, mu yóbbaale ñi ci des ñépp ci wàllu technique bi lépp rek. Sëriñ Mouride Dia ci liggéey bi ak Pastef bi ak bëgg gi Sëriñ Touba. Kon mbokk yi, Saxum Touba gi noonu di seenum sàq, sàqum Touba di sàqum taalibe yi, di seetu murid yi, dara tax koo jóg lu bëgg rek bu ëllëgee la Sëriñ Saliou waxoon, dama bëgg ku may àndal ku ne bu ëllëgee bu ubbee sa ndab fekk ko mu fees dell. Yéene jooju rek nu dugal ci lii lépp. Waaw, bu ëllëgee nag ku ubbi sa ndab mën nañ ko bañ a fekk sax, waaye boo ko ubbee na fees dell, waaye nan bokk ci la koy feesal, nan bokk ci ñun ña ci ña lay dimbali ci loola. Waaw, noo ngi leen di sant, leen gërëm, di balaax ñëpp, di balaax ñëpp, di ñaan Yàlla ngeen di nu ñaanal nag kattan gi ak wér gi, gudd fan, ba li nu bëgg a liggéey nu am jàppandal ak mooy yi nu ko mën a defee ba ni mu war a yaatoo mu yaatoo ni. Am na yeneen yu ñëw incha allahu ci wàllu xeetu émission yoo xam ne bu jàppandee ni nga ko bëggee incha allahu dina ñëw. Loolu nag ci kanam la nekk bu soobee Yàlla. Kon Saxum Touba googu mën ngeen koo gis ci Saxum Touba l'officiel ci YouTube bi wala saxumtouba.net. Waaw, muy liggéeyu Serigne Touba, nu fasil sopp sant soppey daari Saxum Touba yëpp, góor ak jigéen, mag ak ndaw, biir réew mi bit fu waay mën a nekk rek, di ñaanal ñëpp, di sàkku ñëpp ñaan. Noo ngi sant bu baax a baax a baax. Waxoon naa leen numéro bi nga xam ne itam léeg-léeg ku bëgg a bokk ci soppe yi wala noo jàppe ci liggéey bi wala nga bokk ci, mën nga woote ci 77 264 29 25, 77 264 29 25. Wasalaamu ala man ittabaal huda. Yàlla na nu Yàlla defal ak njub, ndax ci la lépp xaj. Te Sëriñ Tuubaa saa yu masaan bind ba noppi, saa yu masaan bind ba noppi, li muy tëje waxtaanam mooy wasalaamu ala man ittabaal huda. Nee na jàmm moom ki koy am rek mooy ki nekk ci ak njub. Yàlla nañ ci Yàlla dimbali ñun ñëpp. Te Sëriñ Tuubaa saa yu ñu jàkkaarloo moom, mu muuñ ngir bëgg ci suñu jëf. Noo ngi sant ñëpp, incha allah rabbi, ba talaata 8h30 ci jataayu Murid Saadix. Foofu nag am na yu bari yu ñu war a indi yoo xam ne denc nañ ko. Loolu yi tey ay jàngat la ak i taxaw seetlu. Jërë ngeen jëf, wasalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatu.
الحمد لله الكريم سلمنا على استغال بفرود وسنن. سكرته لأنه قد ساخني لوطني به نفى ما أنفني.